Xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne bu leen fàttee abonné. Tey nag suñu thème dafay dem si ñaar. Benn bi dafay doon Abou Diallo, ñu koy chroniqueur Kuluna boobu. Beneen bi ñu dem si discours bi nga xam ne président Diomaye Faye def na ko, muy que ni benn extrait bu ndaw boo xam ne soxla nañ ko si entre moom ak gouvernement bu Sénégal, ñu wax si tuuti suñu xalaat. Mais balaay boobu dañ doo gis ne feetu indépendance yi nga xam ne organisé nañ ko muy le 4 avril fii si Louga, def nañ fête bu rëy. Mu doon loo xam ne nag initiative bi nga xam ne jël nañ ko ak organisation bi ni mu demee, dañ koy rafetlu, ndax mën nañ ne c'est une première ñu gis fête bu toll nii ak décoration bi ni ñu ko defalee. Lii nag dañ siy sant ki nga xam ne mooy le gouverneur, muy Ndeye Ngenaar Mbodj, ndax gis nañ ne liggéeyam liggéey bu rafet la. Li ñu ñaan nag mooy ki nga xam ne mooy le président wala le premier ministre Ousmane Sonko, nañu fexe xoolal ñu ki nga xam ne mooy Ndeye Ngenaar Mbodj, ndax liggéeyam rafet na lool. C'est une brave dame. Mu doon liggéey boo xam ne liggéey bu rafet lay def. Kii suñ ko gënee gradé feneen, bokk na si ñi nga xam ne am nañ yaakaar ni Sénégal dina ko liggéey, ndax gis nañ ñi nga xam ne moom la def gouvernance Louga bi. Gouvernance bi defa na ko mu mel ne palais. Louga am na une deuxième palais gannaaw palais Baye Jili bi. Wute naa conseil départemental bi nga xam ne foofu comme fu ñuy jaayee mbopp, ndax boo fa demee ay ñax ñoo fa bari. Xam naa ne sax ay ndaw ruuroog ay jaan am nañ fa, ndax ni conseil départemental bi mel si salte ak ñaaw. Loolu nag ki nga xam ne mooy président bi war na koo defaraat, roy si ki nga xam ne mooy Ndeye Ngenaar Mbodj, ñu defal suñu conseil départemental. Beneen bi mooy kani Moustapha Diop lañ doon laaj, ndax gis nañ ñi nga xam ne ñooy commune Louga, ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon fête indépendance, ñu si bari dañoo génn dem commune Ngidile dem feetoo ko fa. Loolu nag mu doon loo xam ne lu ñu jaaxal la. Lan moo tax ñu bàyyi seen commune dem Ngidila dem di fa feetoo? Dañ leen a xatal ba mënuñoo toog fii si commune Louga bi, wala dañ leen a invité wul? Mais question la boo xam ne rek dama koy laaj. Gannaaw bi nga xamee ne dañu gis ki nga xam ne mooy Abou Diallo, mu nekk chroniqueur fële si Aïssatou Diop Fall. Abou Diallo nag def na ay chronique am, génn di attaqué ki nga xam ne mooy Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye nag, lu ñu mun di wax, gis nañu moom ak patriote yi doon nañ am ay problème ndax position yi nga xam ne moom la doon jël. Mais avancement Sénégal suñ koy wax ak Sénégal boo xam ne dañ ko bëgg a defar, ñëpp gis seen bopp, yaakaar naa ne du division lañ si soxla. Waaye Abou Diallo nag li muy wax mooy que ni division la soxla, ndaxte dem na bay tuumaal ki nga xam ne mooy Maïmouna Ndour Faye, naan dafa trahir ñi nga xam ne ñooy CDEPS, dafa trahir ñi nga xam ne ñooy mbokk journaliste yi. Li tax président Bassirou Diomaye Faye invité ko mooy que ni moom dafa commencé far ak gouvernement bi. Kon li ñuy wax mooy que ni ñoom presque dañu bëgg benn presse boo xam ne dafay taxaw di opposé wu, du ñu wax dëgg, comme ni fi Macky Sall nekke woon, presse bi di ñu tuur lëndëm. Ñun soxlawuñ loolu. Li ñu soxla mooy ay journalistes yoo xam ne dañuy indil information wala ñuy demandeel ay information yoo xam ne moom la population bi soxla, moom la askan bi soxla. Gis nañ nag entretien bi nga xam ne def na ko Maïmouna Ndour Faye, dañ koy wax mention spéciale, ndax li mu bëggoon a laaj wala li nga xam ne ñenn ñi ñu ngi ko doon laaj si waa boor bee, laajal na leen ko. Président Bassirou Diomaye Faye tamit tontu ko si tontu yu leer naññ, si tontu yoo xam ne sens de responsabilité wone na ko si, dawul benn question, deful li nga xam ne mooy ay question préparées. Kon yow Abou Diallo, lan nga bëgg? Nee nga opposition amu fi, mais opposition lan la ñuy opposé wu bu ñu fi taxawee? Ñii comment déroulé guñ sax seen programme. Kooku dañ ko war a xam. Li nga xam ne moom lañ fi fekk si ay yàqu-yàqu, moom lañ nekk di ko defaraat, defaraat justice bi, defaraat éducation bi, économie bi, ñu xool nuñ ko defaree. Yow kii ñëw na def adresse à la nation, wax ay discours am, wax fan la fekk Sénégal ak fan lañ ko bëgg a jëmale. Mu ñëwaat def face à la presse, jàkkaarloog journaliste yi di wax, ñu posé ko ay questions si tolluwaayu réew mi. Yow kay li nga waroon a wax mooy que ne journaliste yi nañ amélioré waat question yi ñuy laaj, ñuy wax sur le plan économie, di laaj ay yeneen question yu xóot yuy jëmale Sénégal kanam. Loolu lañ soxla, mais pas li ñu weesu di indi loo xam ne ay danga sant la. Kon dañuy déglu ji Abou Diallo, tuuma yi nga xam ne teg na ko si kaw Maïmouna Ndour Faye, ñëwaat nga xam ne nii du jàmm lañ bëgg. Ñii dañu am seen programme boo xam ne dañ ko déroulé, mais ñan ñoo nekk seen gannaaw? Loolu la ñuy poser question. Ñu dem déglu ji Abou Diallo.
Xaaru xam nga lu tax xaaruma ci lu dul que ni ñoom ñu ngi dérouler leur plan politique. Entre Sonko et Diomaye, ils vont occuper la semaine et leur agenda des 3 premiers mois, parce que y a pas une opposition. Beneen bi Maïmouna Ndour Faye ba mu seeti jee Diomaye, feccandoog moom woy woyu Diomaye ba tey dugg na, bokk na ci ñoom. Depuis combien de temps vous avez vu les portes de cette TV? Ibbil nañ ko, ibbil nañ ko ba pare. Le fait que TFM daa nekk ak ñoom ci xeex bi, bañ a sacrifier Badara, ils vont créer Maïmouna Ndour Faye pour que Maïmouna Ndour Faye yéeg.
Moo tax ñu indi Maïmouna Ndour Faye, ay kaf la koy def ak ay fo ak Diomaye, changer l'image.
Reetaan tuuti, sourire.
Moo tax après la Maïmouna Ndour Faye warul woon dem foofu tant que ñoom recevoir uñu CDEPS. Dynamique gu CDEPS bii ñu tàpp xoj, Maïmouna Ndour Faye daf ko trahir, selon man ci sama gis-gis. Wala soit elle part en tant que femme d'affaires.
Moi, je ne trouve pas de crédit dans Groupe bi nga xam ni moom lañ fa yóbbu daal.
Parce que mënoo nekk ci benn dynamique. Non, xam nga dafa am benn dynamique. Un an la presse ak groupe presse bi tax ñu naan presse, ñu ngi xeex ak état bi, ngi xeex ak ñoom, bloqué leen, réglé gul seen situation, toogagul ak ñoom, solutionné guñu ko. Bu tànnee kenn ci dynamique boobu indi ko, dynamique boobu kooku mu tànn indi ko, gis nañu ni kooku depuis boobu ba léegi wàcc na, waaf na, mot d'ordre buñ ko attaqué ti feeñ na, leer na nañ. Foofu lañ gën a su déroulé na leen tapis rouge, ñu indi ko, parce que boobu si beneen deuxième dynamique lañ nekkaat pour ibbiwaat beneen groupe, beneen jëlaat ci groupe bële, indi Maïmouna Ndour la cyclé waat ko fële.
Kon gis nañ Abou Diallo tuuma yi nga xam ne teg na ko ci kaw Maïmouna Ndour Faye. Kon ñoom dañu jàpp ne képp koo xam ne nekk na fi di attaquer régime bu bees bi fi nekk, mooy que ni yow mooy rôle bi nga xam ne moo la war. Non, non, ñun jàpp ñu loolu. Rôle journaliste mooy informer juste et vrai, ànd seeg éthique ak déontologie. Loolu ku si yem doo am problème ak askan bi. Kon ni ngeen bëggee taxawaay bi nga xam ne moom nga bëgg journaliste yi di ko taxawee, mooy képp koy attaquer gouvernement bi yaay journaliste bu baax. Non, non, comme ni nga xamee tamit Pastef noonu lañ bëggee képp koo xam ne waxoo luñ rafet si gouvernement bi rek da ngaa bañ régime bi. Non, non, du loolu lañ soxla. Liñ soxla si journaliste mooy kuy def liggéeyam, yem si liggéeyam, bañ seen ndawtal, bañ see faye ko bor. Loolu kese la ñu soxla. Waaye taxawaay bi nga bëgg moom soxlawuñ ko si Sénégal, te président Bassirou Diomaye Faye tontu na si aussi. Beneen bi kon dañuy dugg si ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye ak question yi nga xam ne laaj nañ ko ko si digganteem ak premier ministre am, si digganteem ak ministre yi ak si digganteem ak DG yi. Mu indi si nag réponse yoo xam ne ñun de am nañ si satisfaction, ndax li mu bëgg mooy que ni moom nekkul président boo xam ne dafa yor super pouvoir yépp, lépp loo xam ne moom lañ soxla dañuy jaar si moom. Non, non, nit nag boo leen dénkee, jox leen ay ministère, jël ab premier ministre dénk ko ne ko yaay chef du gouvernement, li war sa digganteeg moom nga bàyyi ko nag muy doxal ni nga xamee ne loolu nga ko dénk. Mooy que ni gouvernement bi moom mooy teg politique am. Politique boobu nag yow war nga toog di ko saytu, ñu lay rendre compte, mais du yaay ñëw lépp rek nga bëgg fa teg sa loxo wala lépp nga bëgg fa teg sa bët, ndaxte da nga dénkaane say bët, dénkaane say kàddu, dénkaane say tànk, ndax président bi mënul àgg fépp. Ministre du finance, tout ce qui est finance moo ko war a lijjanti. Après bu ñëwee rendre compte le premier ministre, le premier ministre rendre compte le président de la république. Suy signé mu signé sa lu mu siy joyanti mu joyanti ko. Si yeneen ministères yëpp noonu la war a demee. Waaye yow cuuj bu jógee fële sax def manifestation ne président laa bëgg a gis, am audience, dem si président jubal fa directement, du jaar si ministre bi wala du jaar si DG bi wala du jaar si premier ministre, mais président ngay def direct. Mais kon say ministre ban sens la am nga leen di dénk say DG? Kon lan mooy seeni taxawaay? Kon président Bassirou Diomaye Faye tontu bi nga xam ne tontu na ko Maïmouna Ndour Faye mooy tontu bi nga xam ne bu war la. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a bëgg séparation am si premier ministre bi ak le président de la république, war ngeen a xam ne du am. Bii mooy énième fois mu leen siy tontu que ni pouvoir yi nga xam ne premier ministre bi am na ko, moom nee na doyul, dafa bëgg mu am super pouvoir. Kon nag war ngeen a tëdd ngeen nelaw, bàyyi leen xam ne Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, président bi mooy premier ministre, premier ministre bi mooy président bi. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey tamit, ñu dénk leen tâche yi, moo xam ngeen nekk DG, ngeen nekk PCA, ngeen nekk, da ngeen xam ne kon président jox na leen seen cër, jox na leen seen gëdd. Loolu nag musul woon a am, ndax Macky Sall moom moo bëggoon a nekk fépp, nekk ñànkatang fépp, soos bu nekk mu capp fa, bëgg a xam lu xew fépp, bëgg a nekk fépp di signer wala lu ñëw ñu interpeller ko si directement. Loolu nag nekkul dëgg. Ay nit moom tâche soo leen ko joxee da nga leen di bàyyi ñu jouer seen rôle ni mu waree. Loo si gis lu jaaduwul nag nga soog a mën a intervenir. Kon dañuy dem déglu président Bassirou Diomaye Faye li nga xam ne moom la tontu Maïmouna Ndour Faye, mu doon tontu yoo xam ne ñun de rafetlu dong lañ koy def, ndaxte nii la président boo dénkee nit da nga leen di wóolu. Ñu dem déglu ji ki nga xam ne mooy le président, tontu bi mu doo jox Maïmouna Ndour Faye.
Sur toutes les questions, on est aligné. Je veux pas que nekk président boo xamante ne tout me remonte. Il faut que le premier ministre serve à quelque chose quand même. L'actuel premier ministre Ne me pose pas de problème sous ce rapport. Au contraire, lu mu yore ci pouvoir dama ko xeeb. Est-ce que Sénégalais yi mën nañu ko xamee noonu? Et que je compte le renforcer parce que je veux être davantage aidé dans mes tâches pour plus d'efficacité et d'efficience. Lii méttiwul. Ñu muy déranger mooy ñu mu déranger, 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 parce que da doon menacer seen régime ba jëlee leen fi. Alhamdulilah, parce que yàq ji bëri woon na, ñu ngi koy jeexal. Ñooy ñoo continuer nag, mënuñu ko muñ, parce que lan moo tax dafa këpp seen yelwaan. Gens l'interpeller directement. Loolu kañ la fi am? C'est à partir de 2000 on interpelle directement le président de la République, nangam nangam nangam, alors que la solution, boo ci interpellé président, bu la président dalalee tamit, da ngay mujjee au niveau opérationnel pour que ce soit réglé. Je veux des DG forts, je veux des ministres forts, je veux un premier ministre super fort. C'est ce que je veux.
Kon seen xibaar TV la, bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Gis nañ li nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye moom la tontu, mu doon loo xam ne ñun loolu lañ ko siy xaar, ndaxte nii la kóllëre gannaaw lay féetee. Te kii nag nekkul koo xam ne président buy wor la, ndax li nga xam ne président Ousmane Sonko defal na ko moom de fàttewu ko, ndax nit bu am ngor, nit moo dul fàtte démb. Moom nag fàttewul démb. Militant la musa doon, soldat la musa doon, kuy défendre président Pastef la musa doon, muy président Ousmane Sonko. Waaye léegi nag mu continuer nekk premier ministre am, te tey ba léegi dafay continuer di ko défendre. Te loolu lañ soxla, ndax état ak gouvernement bi dañu soxla li nga xam ne mooy que ni cohésion, dañu soxla jàmm, dañu soxla solidarité gouvernementale. Kon nag solidarité gouvernementale boobu, bu leen ko kenn yàqal, muy yéen patriotes yi, bu leen ko fexee yàq, muy que ni askanu Sénégal bu leen ko yàq. Ñii daal, ñi nga xam ne moom la ñuy doxalee, doon na loo xam ne suñ leen si jàppalee kanam la jëm, ndax li ñu wax mooy que ne askan bi ñoom ñooy imposer li ñu bëgg. Kon nag ñun askan bi, li ñu war si suñu taxawaay, suñu diggantee gouvernement bi ak ministre wala DG, mooy que ni di leen saytu. Suñu gisee ku si doxalee luy yoon, ñu wax ko. Suñu gisee koo xam ne daf siy def safaan ba tamit, ñu taxaw dénoncé ko, ndaxte peuple bi kat mooy souverain. Kon nañ ko xamee noonu. Kon seen xibaar TV la, bu leen fàttee abonné. Lii lañ leen indiloon, ba beneen yoon.